Jërëjëf mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yépp, di leen balu àq ci coono bi, di leen jot li nuyoo ki nga xam ne moo nu yebal di sun Sëriñ Saaliwu Mbàkke, di jiital ci nuyoo bi kilifa yii fi teew, muy le ministre Thierno Lo mi nga xam ne moo fi teewal président de la République, ak ambassadeur Cheikh Sadibou, ak ambassadeur Félix, ak sunu consul di Abdoul Ahad Sourang. Ginnaaw bu nu nuyoo ki nga xam ne moo fi nekkoon maire di monsieur Gat ak ki nga xam ne moo fi teewal commune bi, di nuyu tamit mboolem taalibe bi yépp nag, di leen sargal bu baax ñi jóge fépp ñëw ci bés bi di bis bu màgg. Wax naa ko sànq fële ci suba ne bis bii day li tax ñu xalaat ci lu bare, wax ne Europe yépp français yi nga xam ne ñoo yóbbu woon Sëñ Tuubaa sonal ko sax ba léegi amaguñ fa benn bés boo xam ne bés bu mel nii la. Wante suñ ñëwee ci réew mu mel ne Italie, nga xam ne réew mu am cosaan la ci diine, ci masiixiya, alxuraan yi tudde woon ko Rome, mooy Romaan. Kon loolu doy na sëkk sax ci Europe, bu fi yemoon sax doy na ci. Waaye bu ñu ko amee bis bu mel nii tamit ca États-Unis d'Amérique, ci dëkk boo nga yi nga xam ne moo ëpp doole, nga xam ne bu ci nekk état la, muy état New York wala état yañ ko am yépp ba ci Californie, nga xam ne manees naa wax ni Californie rek moo ëpp France sax far. Yi ci des yépp di ay pays, dëkk yooye yépp ñu am bés boo xam ne dañu ko defar seen proclamation, gëstul ko seen bopp ba defal ko Sëñ Touba. Kooku Sëñ Touba waxoon na ne bu ko kenn xeexal, nañ topp ci ginnaawam rek. Loolu li koy wane mooy waxtu bu ne buy xeex du doon jaasi, du doon fetal, du doon wax ju dul noonu. Day fexe ba am la mu bëgg rek, te kam ko seqal du ca mën dara, te neexu ko. Loolu ñaareel ba it dafa am loo xam ne jamono bu nekk mooy li ko gënoon a yitteel, mooy Sëriñ Tuubaa, mooy diine. Diine wax naa ne, wax nañu ne du lu dul melo doxinu nit ni muy comporté woo ci biiru doxinam ci àdduna. Saa bu amee lu ca jógee lor nit, daf koo romb rek, waaye du diine. Saa bu nituk diine demee ba fu mu jaar wala fu mu dox wala fu mu wax indiw ay wala mu génne ko, booba it waxatuñ nekk tudd diine, nekkatul foofa. Kon boo xamee ne nun ñi nga xam ne amuñu doole ci kaw, dëkk ci réew yu ndaw yoo xam ne bariwuñu doole, xëy na xam-xam bi war ci wàllu àdduna itam ab eggunu fa foofu, wante sunu Yàlla dimbalee ba ñu mën a am loo xam ne ñi am loola naw nañ nu ci diine ba ni ñu ci cëral, te ñenu ci jiitu amuñu ko, ak ña jàppoon ne diine ci ñoom la jógee, kooku war nañoo xam ne am na lu ko lal. Kon ñu xam ne kon diine aw doxin la, waaye du lu ñuy wone. Doxin woowu nag dafa nekk doxin wu xóot woo xam ne Sëñ Tuubaa da cee teel a lu wàllu li mu seq ak boroomam ba mu may ko loo xam ne lu nekk nga ca biir, waaye teewul aw doxinam it Daf ko doon doxe doxin woo xam ne képp ku mu àndal daf lay teg ci melo woo xam ne ak doxin woo xam ne jëmmi diine ngay doon. Mën ngay dox doxin, ndax diine du wax naa ne du lu ñuy wax rek, wante aw doxin la. Bu ngeen gisee lii am te moom ni muy waxee ak ni muy defee, day fexe ba lim bëgg ci nit ci ay waxiinam ak ci bindiinam. Sëñ Tuubaa bu la bëggee wax ne jàngal, wala bu la bëggee wax ne yoral jikko ju rafet, wala bu la bëggee wax ne del def nangam ci lu baax, moom ci stylu bindinam daf koy ñaan Yàlla. Daf naan Yàlla nit ki waj'al li ahli zar'i wa tijara busharatan yanmu bihi an, maanaam dafay won ne maanaam bu fekkee dafa bëgg a wax nit ki ne bayal, wala defal commerce, wala demal nga defar sa jikko, day ñaan Yàlla moom ci biir wax yi noonu digal la nga def ko. Nga xam ne loolu doxinu ci wàllu éducation, ku ko xam-xam ne moom moo gën a wóor. Ñaan Yàlla da ngay digal nit mu defal la ko. Loolu moo tax nun ñii fu fi ab taalu bi nekk, bu dee bu wéree kenn du la lii ngeen di def ci Europe, nga xam ne fu ñu dem, muy Amérique, muy feneen fu mu mën di doon, dañuy wax ne seen doxin ñii di sunu mbokk yi di ko seede. Loolu ku ne xam na ne nekkul hasard, nekkul loo xam ne ndax ñoo xam ne bokkuñu fu ñu jógee, bokku leen ay dëkk, bokku leen fu ngeen nekk, te saa bu ngeen dajee mel na yéen a bokk lépp, te ñëpp maas ci ne yéen a ngi dox doxin. Kon xam ne am na lu ko lal. La ko lal nag mooy Sëñ Tuubaa moom nga xam ne noonu la doon fàggoo ay nitam. Bu leen di fàggul ay nitam, di leen digal, du leen bëgg a rey ak wax yu dul jeex, waaye day ñaan Yàlla mu def loola ca ñoom. Kon loolu moo leen may lii nga xam ne moom ngeen am. Li ngeen amit mooy diine. Sunu mbokk mi wax na ko léegi ci dialogue. Dialogue xëy na sax baat bi ëpp na lool, ndax ci diine ba mu sosoo ba léegi benn mbir rek moo ci masoon a am, muy li ñuy wax pas-pas. Pas-pas lu ba aadama ñëwee ba léegi, yonent yi ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yépp, lépp luy problème mu diine mooy ña ngay ci biir, ña ngay luñutu naka la nit pas-pase. L'islam rek moo ko yombal. Yombal gi moo wax ne moom lépp nit ku ne leen fas naa dara wala gëm naa dara, génnal ci jooju wax, bu ca soreeti, ndax yooyu daf ne loolu dafa nekk loo xam ne mbirum personnel nit la. Ku la ne yonent bi waxoon na ne képp koo xam ne wax nga nit ni ko ab yéefar nga, boobal wax jaww ja nee na dellu na ci yow. Loolu li mu bëgg a wax mooy aqida kenn du ci amul lu ñu ciy discuter. Waxoon naa fee sànq ne nun bu nu Yàlla dimbalee ci loolu, kenn ku nekk da ngeen di ñu jéem a wekk ñi nga xam ne ñoo seq ak nun ci wàllu pas-pas, ndax day mbir moo xam ne wax képp koo xam ne xam nga ko, xam nga luy pas-pas ci biir nit rek, doo dugg ca loola, da nga koy bàyyeek borom moo xam lam ca nekkee. Waaye boo ca duggee rek, booba lislaam xamoo diine, ñaaree bi tamit xamoo histoire diine, xamoo culture diine tamit. Ba tax na ñoom ñii suñuy wax loolu, xam nañ ne fii ngeen nekk fii ak ci Sénégal gi ñu nekk, mbirum lay tax fu ngeen mën a nekk ngeen mën a dox doxin woo xam ne ku leen fekk te naw leen. Te loolu wax naa leen sànq ne Sëñ Tuubaa da ko fàggu ci ay nitam, ndax ñaan na ko Yàlla, ñaan la Yàlla lay defe moom. Kon su fekkente ne ñëw nañu ci barab yii, muy barab yoo xam ne li fi nekk amoon na fi lu yàgg, diine yi fi nekk lu fi lu yàggoon la, ndax lépp benn la woon. Waaye fu am lu ndax fu am dara loo xam ne bokkul ca loola rek, dafa am ñu ko ca dugal. Waaye Yàlla naka jekk Yàlla la, lam doon digle itam moom lay digle, lam doon tere tamit moom la tere.